Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di dalal njabootu Sëriñ Modou Mamoun Mbacké, di njaboot gi bàyyi ko Daaru Salaam. Ñu ñëw ci délégation bu takk, xam naa danañ ci ñëw léegi ci kanam. Xam naa dañu leen di dalal rek, di leen fàttali jataay bi ni mu doxee woon ba nii. Bii mooy jataay bu mujj bi nga xam ne bi weeru safar wi teroo ba léegi, daayiratu Xuratul Ayni ñi ngi amal ay waxtaan. Waxtaan wu ci nekk it ñu ko doon jagleel kenn ci njabootu Serigne Touba gi. Jataay bii nag mooy jataay bi nga xam ne mooy tëj mbooleem waxtaan yi, moo tax ñu jagleel ko Serigne Modou Mamoun Mbacké mu Serigne Maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhum. Waxtaan wi nga xam ne nag moom lañ fi doon waxtaane, mën naa ne biñ sëlmalee tàkkusaan ba léegi ñu ngi ci waxtaan wi. Sëriñ Madiama Ñang mii toog moo doon def waxtaan wi, doon waxtaanee màggal ak njariñ yi nga xam ne am na ko ci biir ak ci bitti. Mu ñëw fi ci waxtaan wu am solo woo xam ne leeral na cosaanul màggal. Te cosaanul màggal it ku koy leeral faaw nga ñëw ci génnuk sëriñ bi ci liggéey bi ak mboolem maraaxil yi nga xam ne jaar na fi ba nim dellusiwaatee, ba nim joxee ndigal li ñu màggal ko ak ci anam yam ko doon joxee yépp. Waaye it ñëw na it ci màggal njariñ yi nga xam ne am na ko ci ay wet yu baree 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 bari. Waxtaan wu yaatu ñëw na ci njariñ yi nga xam ne am na ko ci wetuk diine, ci wetuk social, ci wetuk politique, ci wetuk culturel, ay wet yu baree baree bari yoo xam ne màggal am na ko. Ñëw na ci waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu. Xam naa jafe-jafe taw bi amoon léegi nii rek ak jafe-jafe courant bi moo waral yëf yi xaw a sooxe tuuti, waaye ñu ngi sant bu baax a baax a baax njabootu Sëriñ Modou Mamoun gi nga xam ne yegg si nañ. Bi mu noppee it, kaddu gi nga xam ne moom ngeen fi fekkoon ñuy wax, Sëriñ Fallou Bousso moo doon joxe ay kàddoom ci waxtaan wi. Kon xam naa ñoo ngi leen di dalal te danañ ñëw ci kanam tuuti délégation bi nga xam ne bàyyikoo nañ Daaru Salaam. Incha allahu taala danañ ñëw it ci ki nga xam ne mooy wax ci kaddu Sëriñ Modou Mamoun. Xam naa comme dëkk bi dafa xaw a xat ak waajtaayu màggal gi ak nawet beeg yépp yi ci aju, moo tax duñ mën di xaar courant bi mu am, dañuy continuer rek waxtaan wi, ndax nii ñu koy defee nii ñu baree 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 bari mën naa ne lu ëpp li ne ci bërëb bi ñu ngi koy topp ci jumtukaay yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu kanam. Te li ci am solo rek mooy waxtaan yi mu jàll ba àgg ci taalibe yi yëpp rek yi ne ci biir réew mi ak bitim réew. Ci alhamdulilah mi ngi jàll bu baax a baax a baax. Kon xam naa bu fekkee ne liste bi jege na rek, mooy ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Daaru Salaam ak ki nga xam ne mooy wax ci turu njabootu Sëriñ Modou Mamoun, yooyu yëpp bu fekkee yemb na rek dañuy daal di continuer waxtaan wi incha allah. Njëkkante ak waxtu wi, comme niñ ko waxee rek, nawet bi ak waajtaayu màggal gi ak dëkk bi ni mu xate, moo tax lu ci bari rek dañuy njëkkante waxtu yi, incha allahu taala. Bu ko defee bu mbokk mi nga xam ne mooy wax ci turu Sëñ Modou Mamoun, waaw, bu fekkee it waxtu julli yi xoj nañu, dañuy daal di julli timis ba pare rek àggale.
Bis bii mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoo fi teewal sëñ Jiili dañ ciy tudd ay benn benn yoo xam ne xataayu waxtu wi moo tax buñ ci leeralee lenn ci kilifa yi fi teew, doonte kenn lañ ci tudd, dafay mel ni Daaru Salaam gépp teew na, wala njabootu Sëriñ Modou Mamoun gépp ci biir kër maam Cheikh Anta teew nañu. Ñu ràññee ci Sëriñ Amidou Mbakke moom Sëriñ Maam Moor, mu àndandoo ak Sëriñ Sidi moom Sëñ Ndaam Mbakke, mu àndandoo ak Sëriñ Abdou Khafour moom Sëriñ Omar, ñu àndandoo ak Sëriñ Modou Mamoun moom Sëriñ Alaaji Gede ak Sëriñ Modou Rokhaya mi mbokkal kër Sëriñ As Gede. Waaye Ñu àndandoo ak Serigne Cheikh Abdou Khadir moom Serigne Amdi ak ñeneen ak ñeneen. Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moo war a jël kàddu gi, moom it moom Serigne Amidoune ak njabootu Serigne Amidoune gépp ak Serigne Balla Gueye.
Waaw kay, jërëjëf, xam naa ñu julli.
Kàddu gi mooy Serigne Sidi moom Serigne Mamor Tubaatul, moom lañ bëgg a jox kàddu gi. Luñ ci war a mottali mottali ko, luñ ci bëgg a xam it bu soobee Yàlla lu muy gàtt gàtt danañ ci leeral tuuti lu mu war a xam ne.
Wa a'uudu bika rabbi yahdurun. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci ndigalul Serigne Abdul Qadir Mbakke bi nga xam ne moo fi toogal Serigne Mouhamadul Mamoun mi ñu cërale bis bi, ak rakkam Serigne Abu Mbakke, Serigne Abul Baraka moo ñu fi yebal, ñu ànd ak seen doom yu tedd yi. Serigne As gi jaar na ci ñenn ñi, waaye ñi ci tudd rek ñi ñu gën a jege ci suñu wetu càmmoñ muy Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Hamdi Moustapha Mbacke moom Serigne Modou Mamoun, ak Serigne Hamidou Mbacke moom Serigne Mamor moom Serigne Modou Mamoun, ak Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Dame moom Serigne Modou Mamoun, ak Serigne Abdoul Ghafour moom Serigne Omar, ak seeni rakk ak seeni doom. Ñu ñëw fi wuyu si woote bi. Waaw, sëriñ bi mi ngi may fàttali it sëñ Modou Mamoun moom sëñ As Guédé ak rakkam, ñoom ñëw teew nañ ak ñeneen ñi. Bi sëñ As di lim sax dama déggul ñi mu tudd, moo tax ma ci doon jéem a jaaraat, waaye xam naa ne ñi ci mën a teew ci njabootu sëñ Modou Mamoun daal ñi ci ëpp teew si nañ ci, donte niñ ko bëggee woon amewuñ ko noonu, waaye xataayu bis bi ak jamono ji moo ko waral ba tax niñ ko bëggee woon amewul noonu. Waaye sëriñ Jili nee na mi ngi sant bu baax njabootu sëriñ Souhaïbou wala boog daayira Qurratul Ayni bi nga xam ne ñoo taxawal lii, te ñi ko seq mooy sëti Cheikh Abdou Lahad ak sëti sëriñ Saalihu ak sëti sëriñ Souhaïbou yi ñoo seq daayira boobu. Sëriñ bi nee na mi ngi feeñal mbégteem bu baax a baax a baax ci cër bi ñu jox sëriñ Mouhamadul Mamoun. Cër bu mën a jógee ak fu mu mën a jóge jëm si ci Daaru Salaam danañ ci am mbégte lool, waaye bi nga xam ne dafa jóge ci kër Serigne Touba yi ak kër gu mu ci mën a doon, mbégte fa lay gën a yokkoo. Ca loolu la ko waral mooy diggante sëñ Modou Mamoun ak njabootu Serigne Touba gi ak diggante borom Gaawaan ak Seexul Xadiim ci boppam. Sëriñ bi ne mi ngi sant bu baax a baax a baax. Li mu ci wax ñu feeñal ko ci mbégteem mënuñu ko tudd ci suñu làmmiñ, waaye day ñaan ci barke borom Gaawaan mi nga xamante ni moo ñu yilif ñun ñëpp di suñu bunt ci Serigne Touba. Lépp loo xam yéen a ngi koy sàkku ci liggéey bi ngeen liggéeyal, lu ngeen ci mën a sàkku rek, Yàlla na ko suñu borom dogal ci barke Seexul Xadiim. Ci kaw loolu ñu amoon ndigalul waaw. Ñu ngi nuyu Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou mi fii ak si léegi, di ko ndokkeel ci bisu maamam bii ñu dëgmal ak ci ëttu baayam bii ñu nekk. Ñoo woon ndigal ci waxtaane Serigne Mouhamadul Mamoun ci digganteem ak Serigne Touba ak ay jaar-jaaram. Li ci ëpp sax ci kayit yi nga xamante ni fekk nañ ko fi, li ci ëpp mi ngi ci, waaye xanaa luñ ci dolli rek mooy dolle leeral na Serigne Modou Mamoun mooy ki nga xam ne moo njëkkee gane àdduna fii ci Touba ci ku sant Mbacké, moo fi njëkkee gane àdduna. Ndax wax nañ ne Sëñ Baara, waaye ci mooy ñi ci mooy ci doomi Serigne Touba yi moo fi njëkkee gane àdduna fii ci Touba, waaye ci ñi sant Mbacké Serigne Modou Mamoun moo fi njëkkee gane àdduna. Ci wasa si la woon, mooy at mi Serigne bi da sanc dëkk bi, ci la Serigne Modou Mamoun gane àdduna, benn muy 1887 wala ci njalbeenu 1888. Ci moom it nag bi nga xam ne mi ngi gane àdduna ci la dajante bi waajuram wu jigéen di làqu, mooy soxna Buri Kanni Mbacké. Bi mu ko defee, bi mu làqoo, sëriñ bi da ko boolee soxna Aminata Lo, ñii ne soxna Awa Bousso, jor na ko ab diir, waaye li ci gën a wér te gën a wér daal Mooy soxna Faati Balla maamam, moom soxna Faati Balla Soxra, bokk na soxna Faati Balla mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Mbàkke Buso. Rakkam nag mooy maamam moom sëñ Moodu Maamun, moom la ko sëriñ bi booleel mu yor ko ak yee ko ci sëriñ bi booleel yëpp. Bi nga xamante ni dem na ba toll ci waxtu dal jàng, ci la tàmbali alxuraanam. Ñii wax nañ ne sëñ Ndaam tàmbali na ko jàngal ab diir, waaye xam naa du doon diir bu yàgg. Waaye li gën a wér te gën a wér daal, sëñ Afe mooy ki ko jàngal alxuraan. Sëñ Afe baayam di rakki borom gaawaan moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal. Wax nañ ne sëñ Fallu daana wax ne ku dul sëñ Moodu Maamun ak Seex Asta Waalo gënumaa mën alxuraan. Bi nga xamante ni nag sëriñ bi jóge na ci géej gi ba def nganam gu réy googu ca Daaru Salaam gi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, dafa laaj sëñ Gaawaan ne ko ana Moodu Seex, boobu Moodu Maamun xewagul, sëriñ bi tuddeegug ko. Mu ne ko mi ngi fi. Bi mu ñëwee ci la ko laaj fan la àlluwaam toll, mu wax ko ne ko mokkal naa. Ci la ko tariloo. Bi muy tari ñu wax ne baat bi da doon lox, mu yëy guro jox ko mu sax ko. Ca booba la gën a mën a alxuraan, ci dootu ci deng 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 benn yoon. Bokk na ci ñi gënoon a mën alxuraan ci yoonu murid. Ci la ko sëriñ bi jëlee yóbbaale ko gànnaar. Wax nañ ne sa sëriñ bi ci moom daana ko jàngal xam-xam foofu ci gànnaar, ak yenn ci naari gànnaar yi daanañ ko foofu di ko tëral foofu jamono yi mu nekkee foofu gànnaar. Foofu la tër bi yow ci gànnaar. Am na ku ma nettali koo xam doomi bàyyi sëriñ Saar la, mu wax ne moom sëñ Muudu Maamun ak baayam bàyyi sëriñ Saar, moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ak sëñ Magey, sëriñ Magey Jama doomi sëñ Adama Guèye, ak sëñ Fallou Fall doomi Cheikh Ibrahima Fall ja faatu woon ca guerre ba, ndax gànnaar fekkut guerre bi 14 18 bi ñëw sax moo tax, ak sëñ Mut Jom Masamba bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a fës ci ñi daan gën a takkook sëriñ bi foofu ci gànnaar. Sëñ Muudu Maamun Sarr moomu dafa wax ne ci baayam la déggee mu ne ko sëñ Muudu Maamun de bokk na ci ñi sëñ daan ëpp daan àndal guddi, su daan dem ci àll bi mu yoral ko satala gi. Bu ñëwee ba am ci bërëb yoo xam bu fa agsee day rëddu rëdd ne ko toogal fii, mu jël satala gi dem. Sëriñ dem ba nga xamante fajar gi jege na, mu door a dëpp fekk ko fi mu toogoon, ñu ànd ak moom dellu ci kër ga. Ñoom ñii ñoo ko daan awante, waaye li ci ëpp nee na sëñ Muudu Maamun la daan àndal, loolu la ko bàyyam wax. Foofee la ko sëriñ bi tuddee Muudu Maamun Maamun ji. Dama dégg ci kilifa gu wax ne sëriñ bi bi mu nekkee gànnaar da ca am ñoo xamante ni da leen doon tërbiyee. Tërbiyee ga nag la ci ëppoon mooy tajwiya, di leen xiifal. Xiifal bi moo ci ëppoon. Wax nañ ne waxtu ba waxtu wa delsi ngëbub cere la leen di jox ak kubéeru sata la ci ndox, waxtu ba waxtu wa delsi. Ca booba sëñ Muudu Maamun yor caabi ji nga xam ci la magasin bi ñam wi nekk, li fa addiyee di fi ñëw lépp, mu koy xiifal boobu xiif ca du ca mus benn, du ca mus dara. Sëriñ bi mu gëstoo ba xam ne noonu la sëñ Muudu Maamun du doxee moom ci caabi ji ci magasin bi, ca jëfandikoo ndigalul bañ ngee mus dara, ca la ko sëriñ bi tuddee Maamun jooju noonu. Nettali nañ ne sax daanañ toog ñoom ñooñu, ñoom ñeent ñooñu ak ñeneen ñu ca bokkoon, di toog di waxtaan. Kenn ci ñoom wax ne man de tey jii ku ma jox ma lekk ba regg ma faj sa aajo. Keneen tontu ko ne ko fii faj aajo jëfewu fi, lekk ba regg moo fi jafe. Boobu sëriñ tërbiyee ne la bañ àgg ci seen borom, waaye nanguwul mu ñu lekk, moo tax ñu yoon waxee noonu. Mu ne ko fii ku ma jox ma lekk ba regg tey ma faj sa aajo. Keneen ci moom tontu ko ne ko faj aajo jafewu fii, lekk ba regg moo fi jafe. Kon li may wax rek fii léegi ci tarbiyaam foofu la rek, dañ koy tënk rek ndax courant bi ak kilifa yi toog ak guddee gi. Foofu lañ ko wàccee it, wala Jolof, benn ci ñaari dëkk yooyu lañ ko wàccee. Pastéefam ci digganteem ak sëriñ bi ak njabootam lu bëree bëri mënees nañ ko ci waxtaan bu waxtu wi yaatu woon. Addiyee million ji ñuy wax moom mooy ki ko njëkk a joxe teg ci almet. Loolu sax dem ba ñun ñi nga xamante ni ñoo di njabootam ñu ngi ko ci roy bu baax a baax a baax, waaye ba mu koy joxe booba ca la la gënoon a jafee. Te sëriñ bi mu koy wàccee da ko wax ne ko Muudu Maamun de yoon yi jëm ci yàlla mi ngi toll ne ruy bindeef yi, waaye benn gënu cee gaaw joxe aw ñam, maanaam lele. Lele nag mënees na ko tudd rek daanaka infaq benn yoon, du itaam rek, infaq noo mën a lele nit ki moo tax nga jox ko mu jox, nga jox ko mu jënd lekk, wala nga jox ko lekk mu lekkal boppam. Te jàpp naa ne infaq lu mu baax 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 la ngay joxe ci addiya mooy infaq bi gën a baax. Looy joxe lu mu mën a doon rek, bu dee addiya jëm ci ku ko mat a jël bu baax, moom ca lay gënee. Moo tax mu daan joxe addiya yooyu noonu di ci joxe ndigalul sëriñ bi mu ko joxoon ci wàllu infaq ji mu ko digaloon. Ci jumaa ji la njëkk joxe million boobu.
Am na oto boo xam ne tam dañ ma ko nettali, mu ne sëriñ bee ko sëriñ Mourou Mamoun da ko jëndoon, mu doon oto bu bees tàq. Boobu bëriwul ci réew mi, ndax nañ moom ak Baye Niass ñoo ko fi amoon. Ba mu ñëwee, sëriñ bi Sëriñ Mourou Mamoun dafa joxe ndigal ñi nga xam ne ñooy yenn bëkk ne yi fi nekkoon, ne leen nañ ko yóbbu ci Sëriñ Fallu. Buñ ko yóbboo, ñu jox ko caabi ji, su ko léemoo indiwaat baax na, su ko jëlee it baax na. Bañ ñëwee, ñooña laaj ko, Sëriñ Fallu laaj ñooña lu mu leen wax, ñu xamal ko noonu loolu la wax. Waaye Sëriñ Fallu yàlla dafa def sax da ko léemu ci matam moom, mu delloo ko Sëriñ Mourou Mamoun. Mu ne bu ko téye woon it de, addee baayam lañ ko koy jox rek. Noonu ci noonu rek lañuy gàttale rek ci wàllu infaq ji ñu doon wax. Mu doon koo xamante ni Daaru Salaam ak li ko wër lépp, daanaka jamonoom benn dépense rek moo fa amoon. Ku xëy da nga ñëw jël si dépense. Ki nga xamante ni moo yoroon wàll yooyu, wala ci ay jamono yoroon na ko, muy Sëriñ Amdi Kama, nettali na ma ne booba doon nettali sax ci pasteefu Sëriñ Tuubaa, ci pasteefu Sëriñ Mourou Mamoun ak Sëriñ Tuubaa. Moo xam ne bu ñu masaana xëy di dajale dépense yi ba midi jot ca matul, Amdi Kama neen damay ñëw di xool montor bi, di xool ba xam waxtu wi jot naam, di xool xool ba xam ne ndax Sëriñ Moodu xam ne maa ngi soññee dépense bi. Mu ne ko xam naa li ngay xool, waaye sama waaja de léegi mu ñëw. Bu nee sama waaja nag, sëriñ bi la ci jublu, ndax xam ne fu mu soxlaa rek bu woowee Sëriñ Tuubaa mu fekk si ko. Nis tuut téléphone bi sonné, ñu ne télégramme de moo jógee ca poste ba, sëriñ bi am na fa addee ju ñu ko fa yónnee. Ne dama yow ma ñëw, mu jël xaalis bi di ko def nii, naan ko ne woon naa la sama waa ji moo gën a gaaw. Xaalis bi daal di ñëw, mu daal koy jox nit ñi, ñi nga xamante ni ñoom la doon dundal. Loolu nag da ko doon ne ci Sëriñ Gaawaan rek laa jàpp, ginnaaw ndigalul sëriñ bi. Sëriñ Gaawaan ba ko Sëriñ Mbàkke Buso di wax ci lisaanul xaq yatakallam wa jalabtu ala al infaqi ala wa jalabtu ala al infaqi yaminan wa shamalan laa yumayizu fihi aduwan min sadiqihi aw kama qaala radiyallahu anhu. Mu ne Sëriñ Gaawaan yàllaa ko moo ñaale muy mën a joxe rek, xamewu ci xarit, xamewu ci ab safaan, aw xamewu ci koo xam du xaritam. Ci am na kuñ doon koo xamante ni ku ñuy wax Baye Àlla Caam dafa wax ne de Sëriñ Muudu Maamun de dama mas a dem fi ñuy wax onkat, dem fa doon fa am lu mu fay toppatoo. Kama fa fekk mu jiite ko dane ma man de fii de yàgg naa fee liggéey, waaye jamono yooyu fii nekk jiitee guma ko, dañ ma fi mas ñëw di ma contrôler, mu manqué xaalis bi, manqué lu bëree bëri. Biñ ma contrôlé ne ma ah lii manqué na de, ma ne bon bi dañ ko fay leb. Ñu ne ko ko fay leb, ma ne Sëriñ Moodu Maamun. Te moom boobu mosuma gis Sëriñ Moodu Maamun, xaw ma Sëriñ Moodu Maamun. Kooku daal di woo Sëriñ Moodu Maamun téléphone ci saasa, ne ko dañ doon fii dañ fa da nga fay amee bor. Mu ne ñaata la? Ñu ne ko nangam. Mu ne waaw, maa ko amee. Te xamul sax ku ko leb, xamul ku mu doon. Ñu ne kañ ngay fay? Mu ne buñ màggalee Tuubaa ba ci ginnaaw suba ga. Su noonu la fayee bor boobu. Ñii dem maa waxoon ne yaa leboon ci onkat ca araam sa ko, waaye xamoon naa ne buñ la wooy loolu ngay wax. Sëriñ Moodu Maamun ne ko man kenn du laxasu ci man ma di la laqarti. Noonu la fayee bor bu ba pare. Ba mu ñëwee di ko fay si, dana ko dama ko defoon addi Sëriñ Tuubaa laa ko defoon, dama la ko dimbaloon ngir yàlla jëmi Sëriñ Tuubaa rek. Kon noonu la meloon digganteem ak sëriñ si it, kilifa yi noonu la meloon ak ñoom. Sëriñ Abdou Lahad mii bëkk néeg ya fa nekkoon foofu ca Tuubaatul ñoo ma nettali ne mas na faa ñëw njaal beelu nawet, yor ab oto boo xamante ni oto bu am ginnaaw la, mooy li ñuy wax pick-up fi mu ne rek. Daal di ñëw ne ko damaa demoon ci Sëriñ Fallu di ko laaj aw jiwu, reer seenu yi dox sama reer soonu yi dox sama diggante moom ba joxuma reer soonu yi, yaakaar naa mooy bëkk néegi lañ ci war a jublu. Ma ne nag damay dem nii Ndakaaru, dem ci taalibe Sëriñ Tuubaa ñu wutal ma jiwu. Sëriñ Moodu Maamun booba wax nañu tànk yi tàmbali naa metti ba mënatut a dox, waaye dane nañ ma wàcc ci suuf, wàcc ba toog ci tànk Sëriñ Abdou Lahad, ne ko nee ma taalibe Sëriñ Tuubaa nga rek, boo ma ko waxee rek ñu dalal la, dinaa faj sa aajo ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Abdou Lahad wax ko loolu, ñu dalal ko. Bañ ko dalalee, Sëriñ Moodu Maamun dafa téléphoné Mbàkke Bawol gii, benn taalibe bu fi nekkoon téléphoné Ndakaaru, fu ne ñu téléphoné fa, laaj oto bi, ne ko oto borom oto bi daa wàcc chauffeur bi ne ko oto bi nga yor lu mu mën a def? Mu ne ko une tonne. Mu ne ko luy tonne? Mu ne ko mooy 10 bërigo. Ñu ne oto ba mu fees dell, dajale xaalis jox ko Sëriñ Abdou Lahad, mu yóbbu ko këram booba, def ko addee Sëriñ Tuubaa. Màggalu Tuubaa gi it mas naa jot, ci bisu màggal gi ci la bët sëb bi, mu ne bu ma kenn jël benn kemb, kemb googu ci lañ ko jëlee jaay ko, mu jënd ko gàtt, ñu def ko ci màggal gi. Loolu lépp ci passé fu Sëriñ Moodu Maamun lañ ci doon wax rek.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.